Day leer na, bëgg bëree bañ bëree, barke Rasulaay. Le Soleil yéene kaa ne élection locale ya day, waaw, 23 ci weeru janvier ci 2022 bi la lay am, inshallah. Dama ne la, gis nga projet de loi boobee nga xam ne moo gàddu code électoral bu bees bi day, waaw, daal dinañ koy dëggal nag démb ca conseil des ministres ba ñaf. Yéene kaa gi ne waaye nag am na yu bees yoo xam ne day danañ ko ca tabal de. Waaw, lu mel ni élection maire ba day, askan waa koy fal léegi de, dootul nekk te ay conseil municipal de. Dama ne la c'est au suffrage universel direct, dindi fi wàllum parrainage bi la, indi waat nag système bu yàgg ba, candidat indépendant yo. Waaw, Le Soleil yéene kaay ne ko may ma rek yow ma yeggali. Dama ne la, gis nga président Macky Sall mi la, waaw, daal dinañ koy woo ngir mu dikk nag ci loo xam ni kon juboo amu ca dialogue ba, ndaxte ñenn ñi nag dañoo bëgg am kuréel goo xam ne te dee njaaxaanaay mooy organiser élection yi. Benn ñaar wàllum parrainage bi la ak bulletin unique ba ci dindi fi ay ordre de mission laa la wax. Waaye foo fàtte article L31 ak L32 bi nga xam ne nag day xañ kon yenn ci ay sénégalais ngir ñu wote ginnaaw ba ñu génnee ci kaso bi ba nuppi. Tribune yéene kaay ne Karim Wade, Khalifa Babacar Sall day, waaw, dama ne la seenu ëllëg mi ngi ci loxol Macky Sall mi la. Waaw, te nag boo sàgganee la leen daloon ci élection présidentielle ba day, dana leen dalaat nag ci élection locale bi lay. Ah waaw, bu dee dindi wuñu loi boobee, Karim Wade, Khalifa Sall laa ne duñ mën a bokk ci élection locale yi laa la wax. Déthié Faye ci laas yéene kaay ne ah déedéet, Khalifa Sall, Karim Wade kay njortees nañ ne dañooñ mën a bokk nag ci élection yi lée, parce que santaane yi di recommandation yi day, waaw, boole nañ ci L31 ak L32 boobee. Maanaam ci kaw gàttal léegi daal, képp koo xam ne gracier nañ la, baal nañ la, génnee nañ la, yet wa day oyof. Te loolee bu dee président nee na waaw, Karim Wade, Khalifa Sall mi lée ak yeneen i sénégalais sax, kenn dootu leen xañ nag vote. L'Observateur ne coppite yi nga xam ne kon na mën nañ koo indi ni lée ci code électoral ba, waaw, Macky Sall day urgence la ne de daar daar. Te la ca neex mooy la ñu waxtaanee ca dialogue booba juboo yëpp, Macky Sall démb ca conseil des ministres ba nee na d'accord naa ca, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, maa la ko wax. Te projet de loi boobee gën a sori, danañu ko voté 13 ci weeru juillet bi la. Sur Quotidien yetu CEDEAO ba day 6 weer, maanaam fii ak le 23, waaw, la Macky Sall di bañ mu dal ko. Dama ne balaa le 23 juillet, Macky Sall kon dana ko dëggal, maanaam promulgué ko. Ca la nekk de. Mu Ndiaye Cissé ci Source A ne projet de loi bu baax la, parce que coppite yi nga xam ne kon waxtaanee nañ ko ba jubóo ca dialogue boobee ma nga ca biir. Kon nañ leen jaajëfal, félicité ñi ko waxtaanee kon ba jubóo. Kaaw Karim Wade, Khalifa Sall mi lée jarul ñoo dee ka xaar, parce que war nañoo mën a régler kon question boobee. Mu Ndiaye Cissé yemu ca, parce que njiital ONG 3D nee na fi ñu juboowul day mooy ca bulletin unique ba ak wàllum caution bi, parce que ñi ànd ak Macky Sall day dañ ne 20 millions département ba, 20 millions commune yo. Te ñenn ñi ne jàpp nañ ne loolee daa seer lool. Léegi nag Macky Sall lay atte laas. En tout cas coppite yi nga xam ne indi nañ ko bëri na, lu tolloo 105 ci ay santaane ma nga ca taabalu gouvernement ba laa la wax. La ilaha illallah. Parce que yu bees yooyee dana ca bokk président des conseils départementaux yi day ak les maires, suffrage universel direct la, askan waa leen di fal directement. Te ville yi tamit day du am liste majoritaire de, waaye proportionnel la. Kon tête de liste ba daal mooy nekk maire directement. Waaye xam nga fan la réeroo bi am? Ah, mooy nekk candidat ville, liste proportionnelle, nekk tamit candidat sa commune. Ñi ànd ak président Macky Sall day nee nañ mais tànn sa bu la neex la, waaye noonu aligné day ak opposition bi, waaw, nee nañ loolee d'accord uñ ca. Benn daal nga mën a tànn, benn nga mën a tànn. Kon nag Macky Sall lay choisir. 24 heures yéene kaay ne Macky Sall day daal dinay sant nag ministre de l'Intérieur Antoine Diome, waaw, ne ko acca bagage yaa nga te na gaaw ñambaas leen te lépp nag laa la wax. Lii ko di yéene Gueule Tapée Fass Colobane day am nañu candidat, El Hadji Cheikh Omar Foutiyou Sy, acteur de développement la. Dama ne la projet wu 20 milliards la sëtu Alaaji Malick bi teg kon ca kaw taabal ja. Direct News de Mame Mbaye Niang ministre tamit day, waaw, daal dinay déclaré candidature am ci mairie bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop. La ilaha illallah. Mbodj Diouf ci L'info yéene kaay yëngal na parti socialiste de, waa ji PS la, waaw, yaacaaral di léthargie bi nga xam ne moom la seen parti boobee nekk day lay naxarlu, waaye tamit mburoog soow. Waaye parti socialiste ji nee na waa réew mi ci boppam kon waruñ leen a gën a dëgër ci biir coalition bi. Dëgg la. Tribune yéene kaay ne gis nga élection locale yi la, waaw, candidat yi bari na. Am na ci ay candidat yoo xam ne moom dañuy fo quoi, ay farceur lañu, ak ñoo xam ne dañoo bëgg a profité, dañuy yéegal enchère, ak ñoo xam ne nag ay profil yu baax la ñu yor, parce que être maire nekkul ne politicien kese moo war a nekk maire. Déedéet, da nga war a nekk homme de développement, chef d'entreprise, mën gérer, teewal sa ca jamono joo xam ne day gaañaa nga ca élection ya. Waaw, Direct News nee na corona ga day daal dinay dellu soit. Libération yéene kaay ne ko junni laa lay wax nii, junni, 1000 cas ci daar daar. Le Témoin yéene kaay ne waa kër docteur Day opposition bi ak nguur gi lé, politiciens yi di dajale nit ñi day ne ñoo gën a yokk kon wàllum corona ji laa la wax. Macky Sall ci Le Quotidien yéene kaay nee na ndaje yi ci boppam kon laa bëgg mu wàññeeku. Waaw, Macky Sall mii ñeme na fee tere ay ndaje. Alerte yéene kaay ne Macky Sall mi lé bu fi troisième vague corona amee rek moom la. Bu ñu sukkandikoo ci Amadou Ba bu Pastef. Tribune yéene kaay ne non, Sénégal kay vraiment cat dugg nañu quoi, ña nga ca diggante troisième vague corona ak troisième mandat. Ci xat-xat wii la Sénégalais nekk laa la wax. Te pourtant Macky Sall de moo ne fi woon 7 at lañ ma fal, 5 at laay def, bu Yàlla dogalee ma gañe def ñaari mandat pare naa ca. Évidence yéene kaay ne waa Abdoulaye Daouda Diallo moom xaalisam bi muy wax ni lee ñu naan Sénégal leb na, leb na, bor bii ñuy leb ca bitim réew ay milliards, waa xaalis boobee anamu? Le Quotidien yéene kaay ne fitna ga amoon ca université day yat wa dal na, yat wa dal na ci kaw étudiant yi de. Laaste am na ci ab étudiant boo xam ne dàq nañu ko, juróom-ñaar yoo xam ne dàq nañ leen 5 atu Yàlla laa la wax, 37 ci ay étudiant yoo xam ne dàq nañ leen 2 at. Allahu akbar. Direct News de Madiambal Diagne day coom li ateli ko Souleymane. Madiambal Diagne nee na journaliste day amul lu dul crédibilité am laa la wax, barke Rasulullah. Te man nag fii ci Sénégal ak Afrique ak ci biir adduna bi yëpp damaa góorgóorlu ba sama der rafet fa lool. Kon nag sama der boobee laa bëgg a setal ba mu set wii fii ci réew mi. Wally Seck ngay setal deram de. Ubbil Tribune yéene kaay mu nañu Wally Seck génnee na yat wa de, wut na ay avocat, maître Bamba Cissé, Diali Kane, Souleymane Soumaré ak Alioune Badara Fall ngir ñu défendre kon waykat bi laa la wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yàq deram day, Wally Seck nee na da leen yóbbu ca yoon. L'Observateur ne kattanal wàllum góor jigéen googe ñu koy tuumaal. Waaw, Wally Seck kay ay site internet yu bare bari sax ak ay doomu aadama yoo xam ne ñoom la dëkkat jël ay avocat pour door leen ay plainte ak ay citation directe. Dakar Times de Wally Seck xam nga phénomène la, looloo tax muy déranger. Aha, du samay kàddu de, Direct News moo ko wax. Nit ñi day tabaski bi lañ dal. Réew mi quotidien ne waajtaayu tabaski boobee, waaw, xar yi nga xam ne ñoo gum nañ day bul ko laal, bul ko jege, intouchable. Xar dee seer a gum na seer goo xam ne maar day taali cay xar xaw ma mouton. Xar dee ak lu mu seer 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 seer, suñ réglé woon pétrole bi rek lépp jeex, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.